Sall daan wër daan sësu. Laay sa yaay ji de comme dëmm. Man photo bi sax ñaanuma Yàlla sax man ñu daal di koy taf fii. Lan man sama yaay boo ko tafee taf ko rafet di, sam papa tam boo ko tafee tam macha Allah. Léegi sama jëkkër jooju tubaarikàlla toog ngeen ne paala. Ah waa léegi lan moo tax ngeen fulul photo bi? Photo bi munoon ngeen koo leeral kat. Dafa mel ni kat yéen da ngeen a xool capturer mu ñaawal ko ba mu ñaaw rek ngeen dugal. Ah dafa mel ni da ngeen a xool rek ñaawañ fu ful ko fulo fulo fulu ba mu fulu rek ngeen daal di dugal. Damaa am ndam ci sa kaw, barki Seydina Muhammad, ndam lu set wecc. Tey damaa xam ne dangaa jël coup ba dangaa frustré ba ku ñëw tey daa bloqué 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 ba dagg. Tey moom dama laa seetaan moom dafa bloqué. Damay kat sa ndey bloqué la yow, bloqué rek. Commentaire yi kay nay positif. Ciim ñàkk fayda góor gu tol ni yow. Tey dama téegal sa ndey ba sama xol bi mel ni xolu yaayu El Hadj Diouf. Muy taf ay photo, man ay taf photo dama déranger. Sama data sax boo ko soxlaa ma photo ko, barki Seydina Muhammad, jël ma PV ma photo la ne la am jëlal nga taf. Yow xanaa xamoo Kali, man dara safuma, man dara safuma, billaahi wallaahi wal kitaabi ak Yàlla bu ma yeewu suba. Man mbedd mi sax mën naa fay génn ak taati neen dox. Yow xanaa yow danga ma xamul. Yéen da ngeen a foog ne man dama faible comme yéen. Man faible ma de, man vieille rococo laa, man vieille chouette laa. Man de bu ma dara safee Yàlla bu ma yeewu suba. Sama doom yi rek laa ciy xool, mais bu dul woon loolu kon da ngeen di gis yoo xam ne sax da ngeen di choqué wu. Mais dama am ay doom, looloo tax billaahi, loolu kese tax. Man di man dama blessé, man ma yor esprit keñaa, man ma def fii 14 ans yor esprit boo xamante ne man esprit bi man ba pare. Yéen ci yooyu noonu ngeen nekk ni affaire yu terre à terre yi, lii man dama ko dépassé. Comprendre nga? Maanaam yéen li leen choqué man choqué wu ma. Kii tàllaay fam naan man cagalaa. Déjà li ngeen may xase yëpp fii laa toog am ku ne ma Roxu lan nga, ma ne ko juif laa. Loolu ngeen di bind jëkkëram juif la, parce que loolu man mii man maa leen ko wax. Amoo leen dara loo leen ma xase. Dama leen di dofloo, damay katt ndeyu gem bi yëngal ko ba mu yëng, bàyyi leen ak wax ji. Fan yi ku taal live ci man nga wax. Heure bu ma bëggee yëngal yëngal, maa yor télécommande TikTok bi. Tey lépp loo doon def danga koo bàyyi, tey ci man nga concentré wu. Te man j'aime bien ça. Waaw waaw, may wax mu naan Youssou Ndour amu sa jot. Billaahi heure bu ma bëggee yëngal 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 gem bi ba tey ñëpp tey ci man lañ wax. Semaine bi yëpp ci Rox Rox Rox. Su ma neexee nag toogaat nag sama ruq. Waaw instant bii waaye yow muy duul noonu ngay duul yow njëkkate yow kon yow Kaliphone de musuma xam ne yow duulkat nga. Yow kay booy kaa nit ki kay dangay am kay ay info yu leer. Man ñaari doom laa am de sama àdduna. Juum nga nag foofu. May wax ñu naan ay raqu mbay jee fay wala keroog raqu mbay jee fay yi ñëw sama plateau moom moo tax. Mooy yow kii nekkul soskat. Man de ba mu tafee Fat Suri naan kii mooy taawam, ma ne ko mooy yow Fat Suri Njaay mi. Ah ma ne ko mooy yow Fat Suri Njaay mi. Tubaarikàlla doom ci Fatma Fall. Papam di maa Demba Njaay. Yàlla baax na. Man de ba ma gisee Fat Suri wengal musóor gi dama yuuxu. Ma ne ko Fat Suri, mu naan xool leen doom ji duulkat bi. Dangay toj sa cottu ndey de. Doomu xaraam soskat bi nga doon duulkat bi. Man jànku naa ba Pikin laa jànkoo. Góor mësta ubbi samay taat, waa Pikin ak may dégg. Ak barki Seydina Muhammad. Jànqatu naa ba bàyyi. Dama képp sama lëf ba am jëkkër. Waa Pikin ak may dégg. Sabar boo ko waxaan ok, tàndibeer boo ko waxaan ok, waaye ñu ngi koy tëdde fële. Doom musumaa indil nag sama yaay doom. Foofu moom juum nga moom. Musumaa indil sama yaay doom. Man sama yaay dina nekk tubaarikàlla jigéen di jóg di daanu sonn. May ñëw ñu may biiral. Ñun suñu kër amul yow ku ñu biiral. Jamais de la vie. Néegu kii la nag. Sëru dënk la. Néeg boo dem fekk ko fa, xasuma ñi mu dal. Mais ñun moom daluñu wax dëgg Yàlla. Sama mag bu jigéen dafa am jëkkëram, moom moo jur kooku noonu nga taf. Man tamit ñaari doom yi kese laa am. Defaatal say recherche tonton Kali, ma ne ko defaatal say recherche. Sama caatu yaay amagul jëkkër, amagul dara. Waaw kay, dama lay leeralal nag moom ba mu leer.
Mu bëgg maa kole doom naan ay rakku Mbaye Dieye Faye ko jur. Kii moo mën a toj cottu ndeyam duul. Wee pep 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 pep. Léegi amatoo loo wax, léegi da ngay sos. Kon yow xam nga ne kon say information jeex na. Waxa waxa waxal nit ki ba amatoo loo wax ngay sos. Man dinaa toog fii di conseiller waate. Am doom di ko nëbb, man duma am doom di ko nëbb ci àdduna, jamais de la vie. Doom ni mu neexee ci xol. Sama ñaari doom yi rek ma am, maa ngi toppatoo di ragg. Tubaari kàll di jëndal yére, di ànd ak ñoom di xappi. Dinaa am doomu Sénégal di ko nëbb? Jamais de la vie. Waxal ma leneen nag. Duulkat bi nga doon, doomu xaraam. Tey dama toj sa cottu ndey ba tey ci man nga concentré wu. Man yii bu ma ko defee rek damay xam ne am naa victoire. Yow déjà concentration bi nga jël, temps bi nga jël rek ci man noonu, jël sa temps ci man noonu, foofu ngay xamee ne dangaa jël coup. Tey dangaa jël coup carrément, parce que tey kaawoo kenn, tey indiwoo tem, tey man rek nga teg, tey man rek nga teg sa xol bi dagg ba jeex. Yow yaa ngi naan man maa frustré wu, mais barki Seydina Muhammad, yéen ñooñu yéen a traumatisé wu ak ki leen fay. Parce que man benn nit laa, benn nit laa traumatisé plus de 100 personnes. Ñeneen ñi tam di ci profité tam di jaayaale. Baxuur baa ngi nii, jël leen numéro bi. Kon xam ngeen ne man sama étoile kon man daa briller. Parce que man ci sama étoile ngeen di langaamu pour am. Waaw kay, parce que tey jii su ma toogee 2 jours, ah, tudduma leen, ku ci nekk 100 personnes du la seetaan. Lu leer laa la wax ni. Ku ma ci toog tudduma la 2 jours, 100 personnes du la seetaan. Waa instant bi nag profito leen, ñu ngi profito. Waa la fille, elle a 15 ans. Ah bon? Ah, ku am 15 ans, man mii nga gën ma koo xam te mu nekk sama doomu mag. Tey laay génn TikTok bi nag. Tey laay pare nag ci TikTok bi. Yow Suri Njaay mi dina nekk sama doomu mag. Ngeen gën ma koo xam. Kii naan la fille à 15 ans, yow moom am nga fit de. Kii naan yow yaa war a sóoraale. Man lan laay sóoraale? Man suñu waa kër dañoo faale lii. Man suñu waa kër lijjantiw ñu ndeyu lii de. Man sama mag kenn dégg ko ci dara. Mu ngi toog jàpp ñàmburam, tabax këram ba mu baax nag, moom ko nag. Am këru boppam, Kër Masaar. Toog jàpp ñàmburam, gérer ay doomam. Kooku faalewul lii, barki Seydina Muhammad. Ñun lijjantiwuñu loolu yow. Man boo ma tafee tam lan la yow boo tafee tafoo yow ay gaana di. Bu fekkee de taf bi nga ma taf ak sama bakkanu doom yi bu dee metti na ma, wala taf yi nga taf nii sama yaay, Yàlla nañ ma tàggi suba. Yow xanaa xamoo Aboubacar bi ma doon taf 8 heures ci suba ba 21 heures ci ngoon. Sama photo yaay bi dañ ko doon taf 8 heures ci suba ba 21 heures. Taf moom wax dëgg Yàlla moom jamono ji, taf moom metteetuma. Man mi nga xam dañ maa tafa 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 taf ba fi mu toll nii. Buñ ma toogee sax tafatuñ ma, damay laaj naan lan moo tax léegi kenn tafatuma. Moo may wax muy duul naan ay kii yu Mbaye Gueye Faye ko jur ak nangam sàngam. Soskat bi nga doon mën a duul. Man dinaa am doom man di ko nëbb. Man damaa nëbb sama vie. Man mi toog fii, samay waa classe di fi yéeg, samay ami d'enfance di fi yéeg, ngay toj sa cottu ndey sax koo yolax yooyu nga di ma duulal naan kii mooy doomam li mu yow dangaa dem ba yow sax amatoo sax argument. Photo boobu nga dugal kooku noonu sol zaka bi, kooku sama yaay la. Xanaa gisoo ñaari photo yi? Ah, man de dama jommi. Mu naan kii sëram la. Sama sœur rafet la def, jongama. Soo bëggee ma yónnee la photoom, barki yonent bi. Sama taawu yaay jongama Fatma la tudd. Soo bëggee te ndeysaan dañoo def ay recherche, dañuy dem di wëri ay photo fu ne. Lii kenn mësu koo gis. Sonn ngeen nag. Je vous donne le travail, je vous donne la wok. Chit, xaw ma woon ne vedette laa. Da ngeen di dem léegi bay def ay recherche ay photo famille Rox. Kon Rox nag sonle na nag. Rox nag traumatisé nga nag. Traumatisé ay nit ba ñuy dem di wëri ay photo ku nekk. Waaw na wop pop pop pop, maa gañe. Barki Seydina Muhammad, man maa leen gañe parce que coono bi ngeen di daj rek pour mën a am ay photo. Non, man nag star laa, ah. Xaw ma woon ne man vedette laa de. Non, xaw ma woon ne man vedette laa. Benn nit ma lëmbe Sénégal, 18 millions habitants, ku wax ci man nga wax. Man kay gañe naa, barki yonent bi gañe naa. Gañe naa de parce que ñii kat nag, ñii ma gis nag dañoo nag traumatisé wu. Kaay leen nag ñooy wax.
Ah, traumatisation buy am, yéen yéen a traumatisé wu. Man moom traumatisé ma, parce que man wax dëgg Yàlla maa ngi lekk, maa ngi naan, maa ngi ci sama bopp. Sama douche bi laa doon raxas ne génn sama yére doom yi pour suba. Ngeen naan Rox moom moo traumatisé. Ah oui, papa na bandiraɓe salminima. Nangul defet bi rek. Tey dama téegal sa ndey ba nit ñi woo ma ne ma noo Rox tey seddal nga sama xol bi. Tey li ma woo am na xolal, am na koo xam ne wéef na ma ci 50 000. Barki Seydina Muhammad. Ne ma Rox tey dangaa seddal sama xol bi. Non, tey moom kenn mësta gis lu mel nii. Tey moom li ma la laay fal musuma am live bu mel nii. Moo tax sama xol baa ngi mel ni wanagu mbott. Damaa daqaar sa ndey ba sa gat gi di siit. Tey de moo géet bàyyi nga ko ne man nag noonu laay def. Man damay tourner, man damay tourner situation. Lii laa ci jublu woon. Nga bàyyi ay moo géet tuuti. Xam nga tey au moins fàtte nga moo géet. Tey yaa ngi concentré wu ci Rox. Man damay tourner, man damay jël ay situation di ko wëndeel muy tourner normal. Ah, man normal. Ah, man kay damay jubilé, man damay jubilé de. Tey kay ku ne woona ma ne ma tey seddal nga suñu xol bi, daqaaral nga ñu tey ndeyu Kaliphone ba suñu xol sedd. Wéef yi di dàqe. Nangu ko rek nga dem tëddi. Jarul ngay wut nag nda ay renfort. Yaa ngi dégg, jarul ngay ut renfort. Man seetaanuma la sax. Xoola ñooñu noonu nga naan dañ faa yéeg naan kii mooy gañe. Bu fekkee seetaan naa ko, barki Seydina Muhammad, Yàlla bu ma yeewu suba. Wóor na Yàlla. Xoolal, man duma la seetaan de. Léegi nii rek laa yem ci sa live nii. Mais comme sax live fu dem boobu ngay wax naan xaw ma man moom laa seetaan, sama xol bon ak sama bakkanu doom seetaanuma ko, barki Seydina Muhammad. Billaahi wallaahi, yow laa romb dégg nga di ko wax. Non, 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 man duma la seetaan. Man duma toog fuñ may waxee lu bon wala fuñ may kiyee ma toog fii naan man maa ngi koy seetaan. Non, non, seetaanuma la nag, wax dëgg Yàlla, Yàllaa ma tiim. Mais bàyyi ma rek ma jubilé, parce que tey nag papa na bandiraɓe salminima nag, jël nga coup. Coup moom dugg na moom, d'accordal. Tey moom jël nga coup moom vraiment. Tey moom jël nga coup parce que ni nga comporté woo nii tey ak tey moom ni nga yàggee ci man, mosoo yàggee ci man nii. Loolu rek mooy wan ne tey téegal naa sa ndey. Tey dangaa jël coup de, d'accordal rek. Bandiraɓe salminima ko fof. Tey moom jël nga coup. Ba pare tey wàdd wàdd yi taf la. Wuu, tey wàdd wàdd yi taf la. Tey TikTok bi dañoo téegal sa ndey ba ngay laax di jaay. Nga filistré wu noonu, sa xol bi dagg na ba jeex. Xam naa la. Ah kay, xam naa la. Muy aara naan lii moom mooy bon sa xol. Billaay, xoolal tey ñëpp a kontaan. Xoolal, am na ku ma wéef 50 000. Ne ma damaa kontaan, ne ma dangaa maa teppi lëfal ndeyam ba gat gi di tiit. Tey yow li ma la yàq tey ci digg dëkk bii tey.
Yow Kali daan doxaan sa ndey ngay duul nii kay dëgg sa ndey.
Yee, damaa toj cottu ndeyam ba mu tëdd. Ma ne ko toj naa cottu ndeyam ba mu tëdd. Xol ba dagg na ba jeex. Nga soxor, iñaan, màgget. Xoola, dafa soxor ba màggetee ndaw. Wuuf. Ma ne ko dafa soxor tey ba màggetee ndaw. May wax mu may sosal naan xoolal doom jaa ngi ni, parce que amatoo loo wax ci man. Man tey soo ma génnaloon sama photo limotif, man kay gañe naa ko. Ah, gañe naa ko nag moom. Rox moom instant bi couronne bi moom ñëw na. Rox nag moom gañe na leen. Ah, parce que yéen ngeen gañe ba pare. Boo gañee kay da ngay dem toog nga jël sa victoire, mais gañe ba pare toppaat ci mbel mbel mbel. May wax muy wut renfort di yéegal xale yi jigéen ñi. Yow góor nga, mais tey d'accord rek, tey dama teppi sa lëfal ndey gu ba guleel sàll bàmmeel bi du yëngu. Ah, tey moom téegal naa sa ndey moom kaliri paas. Papa na bandiraɓe salminima ko fof. Wee, tey moom jël nga ay coup, tey dangaa jànnaxe sax. Moo tax ba nga commencé jaxase famille bi, ma ne moyoo kii moom jànnaxe na di. Dama téegal ndeyam bam affiché naan yaa gis yaa jur doom ji. C'est faux. Déedéet, awma doom. C'est pas ma fille, c'est Fat Souri Ndiaye, le fille de ma grande sœur Fatma. C'est le fille de Fatma Fall et Mademba Ndiaye. Kaleri paas.
Kali Ripaas, man dama ko bëgg. Kali Ripaas, tey daanu nga. Yee Kali, tey xalangu nga. Kali, tey xaw ma ku la nàmpal, mais ki la nàmpal tey faux information la la jox. Tey dangaa day ci laax bi de. Yee Kali, tey moom dangaa day ci laax bi. Tey Kali, tey daanu nga. Tey dama téegal sa ndey ba nga gëlëm. Tey information yi leerul. Ana Alicia? Gisuma woon Alicia. Ana Alicia? Non, tey ay fausse information lañ ko jox. Fu tànkee ngi nii. Ma ne ko tey ay faux information, dama toj cottu ndeyam ba gat gi di Waa Alicia.
Salaamaaleykum, na ngeen def? Ça va.
Ci loo ne?
Sant. Xam nga lan moo ma jaaxal ci TikTok bi?
Waa.
Ci gars yi sax man laay wax. Yéen acharnement bi ngeen def ci Rox, pourtant moom ngeen di def. Sànq dama doon tëj sama laaj.
Ah, moo ma jaaxal di.
Et pourtant ñun gis nañ fi que saaga Sonko, saaga ndeyam, jiiñ ko njaaloo.
Ah.
Saaga Sonko laa leen di wax de, jiiñ ko njaaloo. Tey sénégalais yi ñu ngi ni tey toppaat ci ginnaawam. Yéen Rox li muy def, Li muy def laa la wax de, yéen ñëpp loolu ngeen di def ci internet bi.
Doy na waar de.
Te da ngeen di encaisser xaalis ci suuf.
Merci.
Ñan ñoo fi seen sëy di tas wala ñi nekk ci njaaloo ngeen indi ko ci toilu TikTok bi? Combien de personnes la ngeen di gis ñu koy def ci influenceurs yi? Kon la moo tax acharnement bi ci Rox bi? Xanaa Rox rek moo fi nekk, la moo tax ngeen teg ko bët?
Moo ma jaaxal.
Man question boobu lay laaj.
Ah, c'est que xam nga li tax.
Te kaawu béti bi damaa dégg ñoom ñu ne Rox moo ko indi. Waxoo leen dëgg le. Ki ko indi xam ngeen ko bu baax, kenn du ko laal, kooku laalaake la, ku ko laal mu tegal sa ndey.
Kooku ay kooku ko laal mu toj sa cott nday de.
Adamo moo ko indi ci biir toile bi. Et pourtant musoo leen wax Adamo, da ngeen a jël Adamo teggi ko nale teg Rox.
Ah, kii ni nee na daa arrêté photo yi.
Arrêté leen seen Acharnement bi.
Déet, nee leen ko bu mu arrêté, nee leen ko na ma tegalaat sama taaw bu jigéen bi.
Non, non, may ma rek.
Waa, ñëwal, ñëwal sama waa ji.
Arrêté leen seen acharnement bi. Kii defu leen dara. Li ngeen di traité moom lay traité ba mu neex. Fii ku bëgg sutura yaa koy may sa bopp. Fii ku fi dem ba Dubaay ñu kattee la Dubaay, nga dem wax ko sa xarit, sa xarit wax ko keneen ba Rox jot si. Rox da koy traité bien propre même. Te kenn du ci mën dara. Toog sa écran, toog sa ginnaaw écran rek taf nit ki, ñëpp a ko mën. Boo leen gisee gars yi ñoo ngi nii toog lëma seen geen, gënoo leen fi bandi kenn. Maa ngi gis nag ay commentaire ñoo xamante ñi ngi mel ni xaj. Yéen boo leen rafetoon sax mën a xas Rox. Ngeen mel ni ay mbër yu kepp doxot. Yéen a ngi ñaaw ñaaw boo xamante ne yéen ke keroog rek ngeen taxaw fi ne fay nara dañ koo ëmbal. Xawma lan jëkkëram bi nan lañ ko waxati sax, jëkkër ji dafa yoom. Ci ban panel lañ ko waxee?
Moo ma jaaxal de. Ba pare loolu noonu kenn waxu ci de.
Ci panel Rox la jógee de. Ban panel lañ ko waxee?
Déedéet.
Kon ñi fi traité cas bëri na. Lan moo tax ngeen jël Rox def ko cible? Ak Rox ban defet la am?
Ñoom de man maa nekk seen problème. Moo ma jaaxal di.
Wax delloo moo fi am. Wax delloo moo fi am. Fii ku nekk gis nga fi ay archives yu bëri.
Dëgg la.
Ñaata jigéen ñooy dem ci kër ne xale bu jigéen bi génn, nga ni kooku damay kaay ñu dem police, xeex amu fa.
Déedéet.
Kon fii kenn tàppetul, kenn nekku fi guerrier, kenn nekku fi lion, kenn. Fii ku nekk sa gaynde bopp nga. Fi kenn ragalu fi kenn, kenn tiitu fi kenn, kenn faalewu fi kenn. Arrêté leen lii. Chaque jour ngeen encaissé ay 1 million. Kaawu Malick Naar baa ngi fii, fii la ñu fekk.
Dëgg la de.
Bi ñuy taf seen yaay yi si biir internet bi, fii la ñu fekk. Bi ñuy sulli seen ndey yi, fii la ñu fekk. Bi ñu leen doon saaga ndey, fii la ñu fekk. Yéen ñëpp a jàppante seen biir, suba ngeen juboo tewaat. Kon nag boo leen taxawee ku nekk di jaay bëgg lion wala di bëgg lii, arrêté leen. Rox day toog ci TikTok bi, xolal par A ou par B, kenn mënu ci moom lu toll ni tarafatal ay di.
Billaay.
Ay faux compte nag ngeen di def di attaqué nit yi.
Ba pare Alicia
Ku ci dëggal sa bopp nga jël sa profil nga ne fii nga dëkk, fii ak fii, ñu dem fekk ci la ba foofu noonu.
Ba pare Alicia
Fii noo leen soo leen bañee Rox benn, am na ñu ko bëgg fukk.
Ba pare Billaay.
Yow nag Rox yaa war a may ñii buzz, ñii sa kaw la ñuy bëgg a profito di foog ne buñ la attaqué faiblesse la ñuy am ci yow.
Ba pare Alicia Merci.
Dañoo bëgg sa faiblesse, ku nekk di attaqué, ku nekk di ñoddi. Fii kenn gañewu fi dara. Fu nekk ku nekk sa bal nga yor, da nga koy jox rek sànni. Xeex amu fi, dóorante amu fi ba tëdd.
Billaay.
Xam nga la mooy defet? Nga dóor nit ki ba mu tëdd.
Billaay.
Ñu koy filmer nii nga néewal ko doole.
Billaahi, c'est que xam nga sax lan lañ def? Ñoom dañoo def allié. Yaa ngi dégg, balaa maa bëgg a dee ñu naan waaw, gis nga ni mu mettee nii ngay waa. Léegi man kese man maay kaa man Sénégal, man mama naa papa naa laay wax di te man génnewu ma vie privée jàmbur di. Man damay jël loo xamante ne ba pare kaay nag ma expliquer la Alicia.
Du yow kese de.
Ñoom ñii mbaa xam nga ne li may def lañ bëgg a def, ndax ñu ngi naan nit ñi jëlal sama photo yi yow nga def ko profil. Tim bi maa ngi leen di nuyu. Kaay nga jël sama photo yi nga def ko profil, parce que ñoom gis nañ ay xale daal di may def profil. Léegi loolu moom moo leen naqari ñoom. Man yow Alicia, yow xam nga sama jikko, man aw ma sax groupe WhatsApp parce que man damaa ragal xale yaa ngi may def profil. Ñoom it affaire boobu metti na leen. Challenge naa Youssou Ndour bi, affaire yi metti na leen. Toog naa ne leen dañ maa invité ci concert Youssou Ndour, loolu de moo ko indi. Ñu ngi may mentionné ci télé bi. Xanaa gisoo te tey ji sax wax na ko, may wax ñu mentionné la, mentionné bu ndaw boobu, mais yow kenn mentionné wu la. Man suñ may mentionné ay télé tamit man xaaruma ko. Yaa ngi dégg? Mais léegi lan la? Man de depuis ma def challenge bi ba tey, depuis ñu commencé di ma tudd ci télé yi daal ba tey, ah vraiment wax dëgg Yàlla, lii moom nekkatul kii, lii moom soxor la moom. Soxor moom lallu na ci nag. Man moom bañu ma man ko wax ci man, parce que man damay wax ci yéen, waaw, bañu ma ko wax ci man.
Mais ñoom ñëpp Toogaay vie privée jàmbur moo tax ngeen toog fii.
Moo ma jaaxal.
Mais TikTok bi toogaay vie privée jàmbur mooy tax nga toog fii. Ku bëggul wax ci vie privée jàmbur, tëjal sa TikTok nga dem tëddi nelaw wala nga dem uti looy def.
Moo ma jaaxal.
Te xoolal ñoom ñaar dañuy nekkante seen biir de.
Ñiy traité cas yëpp dañ leen di woo téléphone, xaritu may ma, dañ leen di woo téléphone, sali kali wala sali kii nii, sali Adamo, damaa am benn cas nii ak nii, sama jabar dañ ko ëmbal, diw ak diw jaar na ci. Yow nga ñëw nga siiwal ko, loolu lan moo ko gën a bon? Xaawi sutura jàmbur. Mais yéen ñëpp a koy defandoo. Pourquoi cibler Rox?
Ah, moo ma jaaxal de. Rox bi.
Pourquoi ngeen ciblé Rox? La moo tax mu doon cible bi? Pourquoi ngeen bañ ko? Damay gis ay commentaire, xale yu jigéen ñi rek ñoo koy xas tar, saaga saaga saaga. Mais lan la leen def?
Te ba pare
Te koo ci tegoon fii nee la Rox la la def, du la mës a tontu, dala naan la nee nii non, neexuma rek, loolu lay wax, neexuma.
Waa dëgg la de. Man de te ba pare xoolal ñoom ñi may xas ñëpp, mën naa leen a boot ci taar nag di dem. Man sànq damaa wa man de man moo ma ja man de ku ne xam ngeen ne man maquillage ma, posuma, man posuma. Xam nga ñoom lan mooy seen problème? Li may aj caméra bi nii di laal ay 6000, 4000, loolooy seen problème. Xam nga moom day jàkkaarloo caméra bi doog a laal 4000, 6000. Man maa préféré aj sama caméra. Aj bi may aj nii moo leen di bëgg a rey. Léegi nag fi mu toll dañ maa bëgg a défier pour may génn. Yéen seen sarab nday kan moo leen di maquillage naan day génn toog di live mel ni journaliste? Man dama am ndayu jot boobu. Man damay taj sama caméra ci kaw di toppatoo waale samay doom, di jaabante, di def sa des fois sax ma def weenu neen wala des fois ma def sili bu neen, di jaabante, di dem di dikk, aj sama caméra di waxtaan. Fi mu toll nii tubaarikàlla sortu laa laal bu baax. Mu ngi noonu daal di ci def sama body, tëdd jàpp sama ñaambur nii di wax ay bal te 4000 personnes a ngi taxaw. Léegi yéen bu ngeen taalee seen caméra, maquillage, def ay xef, di am ay 1000 personnes, léegi man lan laa ci mën? Ah, man sama slogan laa indi, damay aj sama caméra. Ngeen bëgg ne caméra bi na wàcceeku, ngeen bëgg ma toog wane sama visage. Man sama yëf lii la, lii la, parce que man sama image latewul. Man de un latew ma ci programme yi, de un sama bali may wax tam doo gis Rox ubbi gémmiñam wax ko, da ngay gis ñu taf photo wax ko. Su ma taalee sama caméra beneen nit laay doon, parce que li may wax préféré wu ma di ko wax ci kanamu caméra nit ñi di ko dégg. Man damaa préféré sama bal yi sama ginnaaw. Aj bi moom moo leen di déranger. Fii man rek maa fi aj caméra di egg 10 000 k, des fois ma egg 21 000 k. Man mii man maa ko fi def lépp ci aj caméra. Man du ma yéen, man jot bi ngeen am aw ma ko. Man damaa yor sama liggéey di liggéey. Man aw ma jotu maquillage, aw ma jotu poudre, aw ma jotu mascara. Des fois nag su ma amee temps bi, temps en temps dinaa solu génn ak samay doom, mais man benn jean sax une semaine laa koy sol, aw ma jot boobu. Xam nga kuy liggéey ak ku liggéeyul du benn. Xam nga boo liggéeyul da nga am jotu maquillage, am jotu rosa, am jotu kii, comprendre nga? Loolu kese la. Du ma pose xef, du ma pose ongle. En tout cas daal xam naa ne ma vie moom bu déranger trop sama vie moom. Yéen kooku noonu ngeen bëgg ngeen koy jël ngeen koy teg sama kaw. Ah, yéen a ngi koy forcer nit ñi, waaye dama ne la Sénégal man mii la ñu bëgg. Problème bi loolu la. Ñi ma bañ ñëpp samay vidéo dañuy ñëw teg. Xoolal ñi ci commenté négatif ñëpp, Alicia koo ci cliquer c'est déjà abonné. Ñoom ñëpp a abonné nag. Man looloo ma jaaxal.
Man kay gis naa benn femme mi ngi lay xas, waaye ba ma ko ubbee gis photo yi comme mbër bu kepp doxat, maa ngi tiit ba bëgg a dem. Man ko waa yow yaay xas.
Looloo ma jaaxal, man de dañ may xas di ma kenkengee.
Sérieux, rafetul. Su rafetoon dama koy wax, man boo rafetee moom du ma la xas. Boo xasee rok moom gis nga rafet damay daw, du ma la xas.
Mooma yéen kay, yéen a rafet kay.
Man ko yow gis nga sa bopp.
Man xaalis laay wut.
Dama sax tiit.
Bureau mbaaw yi, ah xale yi, ah nee nañ de bureau de vote yi maa ngi koy gañe ndànk-ndànk, Yàlla baax na.
Xam nga lan moo ci nekk? Ñoom dañuy duulalante seen biir. Déglul fii, xoolal, déglul ñoom seen biir.
May leen ma, may leen ma.
Fatou Barok, may ma tuuti s'il te plaît. Fatou Barok.
Ay waay.
Ah Fleur, damaa tiit di ay nit yu ñaaw laa gis de.
Dégg.
Samay xarit la ñu ma xamuloon reewande bi da ngeen may comprendre parce que man sama yaay mu ngi tëdd ci àllaaxira, dafa gaañ.
Moom moo ngi mer de. Moo yow sa yaay dof la, mer na, nee naa leen tey dafa jël coup. Xol bi dagg na ba jeex.
Déedéet moom Joor lay waxal ni.
Rox yor naa ko doomam.
Non non, jaru ko. Non non, man tafuma ay photo xale parce que xale loolu man duma ko def. Kii duma wàcce sama grandeur comme moom, man duma taf ay xale. Rosie xaaral, Rosie xaaral ma wax la Fatou Maroc. Man xam nga moom chaque jour bu jot dafay indi doomam muy fo di ko caméra, mais man duma taf doomam parce que xale yi seen yoon nekku ci. Xale indi boppam ci àdduna, man dama am grandeur. Yooyu muy def noonu di taf ay photo xale, loolu xoolal moom nee na man damaa faible, mais moom xoolal moom moo faible parce que man tafuma benn photo am. Man duma taf ay photo xale, man dama yor ay doom, man damaa bëgg xale. Xale amul bàkkaar, Yàllaa ko indi. Man duma taf ay xale, doomam yoonam nekku ci, jotew ma ak doomam. Gis naa doomam, doom bu rafet la am, gis naa ko muy faw ak moom ci jardin bi. Kii wérul, kii benn xel la. Yaa ngi dégg, das ist ganz Kindergarten. Yow wéroo, benn xel nga yore. Moo tax mu ngi noonu, xale amul bàkkaar, amul doomam may apporter dara. Yàlla tere duma mës a taf doomam ci àdduna. Lan la may apporter moom? Ku yim jël moo tax mu dem laaj ay photo Amari Ngoone Sabel, ay photo Birima Fatma Njéemeek sama photo jaaye ba mu solee zakalu, moo tax mu lijjanti yooyu yëpp. Te xam nga lii tamit nag sant Yàlla la. Tey boo demee ba ay nit di def ay recherche di wër sa photo famille, di la wër pour xam la, ah kon man nag nekkatuma n'importe qui nag ci réew mi. Sant Yàlla rek, ma xam ne man intéressant naa parce que ñoom ñoo may lijjanti, waaye man lijjantiwu ma leen. Yàlla xam na ne aw ma benn Seydina Muhammad te yaay Kaliphone nekkul sama téléphone, photo doomam nekkul sama téléphone, photom tamit nekkul sama téléphone parce que aw ma ci soxla vraiment. Moom nag moom moo faible, nee na nag dafa indi ay armes yooyu foog ne man loolu damay bu fekkee de li nga taf photo yi naqari na ma, Yàlla nañ ma teg ci jaag suba suuli ma. Yow moom yaa faible, yow la sa xol bi dagg ba jeex, amatoo benn argument. Mujj gi muy duul naan kii doomam la, waa famille Seng Seng moo ko jur. Moo yow Seng Seng sori na di, man mi dëkk Pikine lan laay dem ba wuti ba Medina pour joxe sama data? Loolu moom sori na di. Pikine am ay géwél tëggkatu sabar, su ma koy jox du ma ko jox tubaarikàlla géwél yi nekk Pikine, ma ñokki ñokki ba Medina. Man Medina nekkul woon sama jëmukaay fiis. Laaj te waatal sa renseignement yi, dangaa daanu de tey de, xaw ma ku la jox yi, mais daanu nga, daanu nga. Del indi ay preuve yu leer. Man ñaari doom laa am, man soo ma laajee man sama vie.
Donc kaay ma wax la, boo fi amoon nii, boo fi amoon ay preuve nii, gars yi dañ lay saax saaxee léegi léegi ñu génne la si internet bi. Da nga leen a tër rek de.
Coow li, coow li,
Gars yi ku leen raw la ñu bañ. Sénégal moo mel nii, yéen seen jëm bopp, yéen ñii di topp kii wala kee. Sénégal ku nekk xam nga ku la raw ngay bañ.
La ñuy bañ de.
Foog nga yóbbu ko ci maarabu wala dem xooli ay preuve am pour mën laa yàq. Nii la simplement, nii soxorante moo fi am. Ñoom dañuy xeex ci réseau yi. Am na benn jour dafa xas ñëpp ne yéen ñi am 10 vues wala 30 vues, yéen du ma leen tontu. Kon nga xam ni affaire bi soxorante moo ci nekk.
C'est que xam nga problème bi lan la, Alicia? Bu fekkoon tey dañ fay génne li motif ñu mën a wax ki dem wuti jëli lii renseignement yi ki la ko jox. Tifal Fatou Maroc.
Man la Fatou.
Fatou dama naa la de sama waa ji. Non, ree naa ba wadd. Kii moo wayee di cem.
Soo gisee tey Nangu maa saaga Rox.
daa tuxu. Waaw.
Benn kilifa bu wow kong moo ma yor temps yi, moo tax bëgguma saaga tey, mais yow yaa tey tey
Dëgg la, nekkal ci sa jàmm gëni seen.
Est-ce que yaa ngi comprendre? Yaa ko gagné.
Kaliphone Sall Nii gagné nga ko ba maanaam moom daa tourné passe bi di nekkaat ci Sonko.
Maa ko gañe daa faible de.
Moom Sonko moo ko déranger déjà encore.
Parce que dafa duul. Parce que dafa duul moo tax, parce que dafa duul moo tax sama, parce que dafa duul, parce que dafa joxe faux information. Gis nga nit boo koy wax, waxal ko li am. Yaa ngi dégg, taf xale naan kii mooy doomam di duul ci mag mu toll ni yow bejjaaw. Kooku di sama doom mag tudd Fatou Suri Njaay, sama mag bu jigéen a ko jur, sama taawu yaay. Ngay toj sa cottu ndey di duul. Boo duulee kenn du la rectifier. Boo duulee.
Dëgg la.
Boo duulee kenn du la rectifier. Ah, moo ma jaaxal.
Gars yi, Rox doom Pikine la. Rox su fekkee ne dafa am doom si biti, waa Pikine ñooy njëkk a génn yàq ko. Mais waa Pikine xam nañu Rox nu mu doxalee woon waa Pikine ci lu baax, parce que sénégalais yi léegi amatuñu benn sutura.
Non Fatou, wuyu ma.
Te Rox Amoon.
Fatou Maroc, Fatou Maroc, gis nga man dama lay expliquer. Man nekk naa nit koo xam ne man munuma ay fen, munuma changer personnalité. Man fii laa toog di leen nettali sama école, suñu classe yi yéeg fi. Man fii samay ami d'enfance dañ fi yéeg. Ku la ñu ba TikTok wala ko am passé bu sombre, ñi am doom, loolu ndogalu Yàlla la, parce que sëru dénk la nag, kër goo dem fekk ko fa. Mais nag su ma ko amoon tamit dama koy ragg ba mu set, raxas ko, jël ko, parce que ñi am tamit gënuma leen, parce que doom alalu Yàlla la. Mais day duul, loolu ay fen la. Yaa ngi dégg, man ñaari doom kese laa am, muy Luka ak Gibson. Amaatuma beneen doom ci àdduna. Kooku mu Ci kooku sama doom mag la, Fatou Souri Ndiaye la tudd.
Macha Allah.
Maa koy fayal école bu cher, muy jàng, intellectuel au niveau la. Nee naa ko bis boo amee xaw ma bac, xaw ma BFEM, dama lay indi fii nga continuer sa jàng. Moog raxam munaas. Waa waxul dëgg, duulkat la. Sos may wax mu naan ñuy am fit naan ay rakku Mbay Jee Fay la ko amal. Man damaa fonkoon sama bopp de. Man jànqatu naa ba jànku, kenn ubbiwul samay taat. Pikin la, falaa dëkk, falaa yaroo. Képp ku ma mës a ubbi xam li ma woddoo, taxawal nga ne fii, parce que man sama yaay dooleem bariwul woon. Man xale yooyu doon wër di joxe seen bopp, man bokkuma ci woon. Damaa takkoon sama sër parce que sama yaay du nekk ci yenn coono yi may dem naan maa ngi koy dem indile ay doom. Man defuma loolu, damaa takkoon sama sër parce que amuñu woon lu bari nag, moo taxoon ma takkoon sama sër, parce que xam naa ni sama yaay man rek pour mu jox ma añ ak reer ak ndékki problème la. Kon du kooku man laay indi doom. Loolu fausse information la, da ngeen a juum. Duulkat bi nga doon paa bu toll ni yow, sa coq yi ba jaaw nga toog di kaa heure bi kattoo sa jabar 2 heures du matin. Kii dafa feebar, barki Seydina Muhammad, kii wérul, kii daa feebar, wérul, duulkat la.
Man soo gisee ma wàññi sama baat bi temps yi, dafa am ku may doxal wow kongrox.
Fatou, duul, wàccal nga dem ñibbi.
Moo Populaire ci kaa bi, waaye Kaliphone Sall yaa am sang.
Yow Rox.
No.
Maa ngi dem, wasalaam.
Boro Fatou Mara du ñu dimbalee sax.